Njaboot gi wér wérle. Barke borom.
Waaw, conseil des ministres.
Abdou Wahab, nuyu naa la.
Ah, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Abdou Wahab, noo passé sa Korité?
Non, xanaa passé comme ni ko talibé yi def rek.
Waaw.
Xëy sangu ba set. Ah, avant ngay dem julli ji. Gëni sa muurum koor, ndax loolu dañuy wax muuru koor sax, waaye muddum koor la.
Nan?
Muddum koor.
Muddum koor.
Waaw.
Loolu Max Mbargane dinaa ko laaj.
Muddum koor. Muddum koor Max mën na ko bañ a xam sax.
Non, dina ko xam.
Waaw.
Dinaa ko laaj en off. Mu expliqué ma.
Muddum koor da ngay jël saaku ceeb bi wala dugub ji. Nga sëq sa ñaari loxo mu fees, sotti, sëqaat ba mu fees, nga sotti loolu.
Waaw, xéwal, waaw, xéwal.
Yonent bi loolu la fi bàyyi woon, te jàpp naa ne xañ na mën nañoo joxe nag xaalis sax, waaye bu ñu ko fi bàyyi def leneen. Bàyyi nañu fi li fi yonent bi defoon.
Modou Lo yónnee la lay ginaar.
Non, ah, Modou de xam naa daa Modou bu naree yónnee ginaar lekk ko.
Na yónnee ginaar lekk.
Non, xam naa da koy moom gars yi dañuy lekk ginaaram, dañuy lekk mën a surga yee bari ci moom.
Dëgg la. Abdou, lu tax ma gën la jël combat Ama Baldé Gris Bordeaux, CNG le 9 juillet la bëgg. Yéen lan ngeen, fan ngeen si toll si combat bu lan nga ñu mën a leeral ko waa Sénégal, Gris Bordeaux Ama Baldé, ndax dina am?
Ci kàttanu suba incha Allah nañu régulariser combat bi fii au niveau de CNG.
Suba lañ koy régulariser.
Incha Allah.
Pour ban date?
Non, même date.
Le 9 juillet. Kon wax bi frenkulaay na.
Ah non, yàgg waa naa war a frenkalaay. Loolu kay ñaan Yàlla rek suñu borom may ñu ñun ñëpp.
Waaw.
Ñun ñi ñëpp kenn ku ne fekk ci kàttanu ñu bu ko kenn umpule. Am ndak wér ak jàmm ak salaam, loolu la ñu Soobee.
Salaam. Combat boobu mooy retour de Ama Baldé 5 ans après, 5 at mu toog ko takkul ngemb.
Wallaay ndeysaan, non, mbir moo gis rek da ngay koy dellu ci suñu borom tabaraka taala, ndax moom la nekk ba mu yegg sax Yàlla la neex.
Mais boo gisee mën na la dafa toog 5 at, manque de compétition ngi foofu, miin géew, fàtte géew a ngi foofu. Ama Baldé ndax loolu du ko dal? Te si blessure la jógee.
Waaw, gis nga, xam nga làmb nag moo bindoo noonu. Ndax itam alxuraan sax boo ko dee jàng bàyyi ko lu yàgg, boo sàgganee rek, boo sàgganee ay sëdd yu bari romb la.
Dëgg la.
Waaye dañuy jàpp rek ne làmb xale koy def, te xale yi booba ba léegi mën naa ne am na mbër yu ko ëpp la li mu toog. Xëy na mbër mu mag la nag moo xam ne nii xale la, waaye dañu ko classé ci mag ñi, moo tax mu feeñe noonu. Ndax mbër mu am mbooloo noonu bu toogee lu yàgg ñëwul rek, mu ngi mel ni ku mel ni tey Modou Lo moo mujj, moo Ama ko mujj bëre. Mais pourtant kenn du ci wax dara. Modou Lo 2017 la gëj a bëre su ma jum xam nga.
Modou Lo 2019 la gëj a bëre, yow 2018.
Non.
Yaa ko gën a mujjee bëre, mars 2018 nga bëre.
Maa ko mujj bëree.
Déedéet.
Non.
Modou Lo moo bëre le.